Nuyu nañu leen mbokk internet yu 5 TV yi. Tey nag ñoo ngi fii ci marché HLM, ñu ñëwaloon leen fii ngir xool tailleur yi seen liggéey ni muy doxee ci jamono ji nga xam ne dañuy dund corona bi. Xam naa Sidiya danga may topp rek ñu xool suñu papa yi nan la ñuy dundee corona bi ak korité bi. Waaw, comme ni ñu leen ko waxee rek, mbokku internet yi, ñoo ngi fii ci marché HLM pour xool tailleur yi ni ñuy dundee période korité bi ak corona bi. Papa, nuyu nañu la.
Waaw, ñu ngi lay fay, soxna si.
Tur bi?
Mass Thiam.
Mass Thiam, marché HLM. Waaw papa, tey dañu fi jaaroon nag pour xool seen liggéey jamono ji, comme ñoo ngi dëgmal korité. Tey ñëpp xam nañ ne dañuy dund jamono ji, jamono bu metti la ak coronavirus bi. Léegi seen liggéey nan lay demee ak corona bi?
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin, ñu sant Yàlla bu baax. Di leen gërëm ci seen liggéey bi ngeen di def nii, muy lu am solo ci réew mi. Ndax réew mi moom liggéey rek mën naa wax ne moo koy jëmale ca kanam. Comme li nga laaj nag, am na différence. Différence bi mooy lan? Comme ni mu daan demee du ko mën a demee, parce que fa am loo xamante ni bii moo xam moo ko waral. Mooy lan? Mooy problème yi feebar bi dugg ci réew mi, ci àdduna bi yëpp. Loolu lépp nag, ñu mën a wax ne rek ndogalul Yàlla la. Ndogalul Yàlla nag bu ñëwee, lu nekk rek am na sabab. Xëy na Yàlla wàcce na ko am fu mu ko jaarale, moo xam fu mu mën ko mën a jaarale, waaye nañ nangu accepté na xam ne ndogalu Yàlla la. Tey jël suñu matukaay nag ñun tim. Suñu matukaay mooy rek comme li nit ñi wax ak yeneen techniciens yi ñi si xam dara, lépp luñ mën a wax rek ñu fexe sàmm ci loolu, te boole ko ànd ak ngëm Yàlla nag. Tey fexe lépp loo xamante ne bii moo ci war kilifa yi, muy ci ñi jiitu ak ñi des gannaaw ñëpp, ku nekk ngay def sa war. Ci wàllu comme ni mu demee suñ côté nag moom, am na différence par rapport yi fi doon jaar, parce que boo ko seetloo daanaka mën naa wax ne 10 jours yu mujj yi si lañ ñuy mën a may temps boo xamante ne bii si lañ mën a fartaatu ndànk-ndànk. Te loolu clients yi nga xam ne sax ñoo daan ñëw di ñu fekk si suñ place yi ñuy liggéey, ñoom dem nañ ba fi nekk nii découragé woon nañ ngir problème bi amoon. Daanaka benn benn rek mën naa wax ne moom mooy ñëw daal, mooy ñëw daal.
Waaw, kon papa, bu ñu la déggee bu baax, heure bi da daan fekk tailleur yi di commencé di veiller, ndax ñaw yu bari dañ ko doon am.
Waaw.
Mais ak jamono ak période corona bi, daa mel ni nit ñi ñëwuñu, ñaw yi daal bariwul.
Ñaw yi moom bariwul moom, ñaw yi moom bariwul moom, wax dëgg Yàlla. Ndax li ma la wax nii rek moo ci nekk. Xam naa li ko waral nag moo gën a doolee tax ñaw yi ñëwuñ. Muy loo xam ne nag lu métti ci tailleur yi la. Métti na lool ci tailleur yi. Xam na ñoo xamante ne bii ñoom lañ defoon yaakaar pour seen événement. Kon tey dèjà bon loolu échec na, loolu échec na. Fi mu ne nag muy lu métti loo xamante ne bii kilifa yi nag nañ bàyyi xel loolu, parce que côté bu nekk rek, secteur bu ne am na tey luñ fay mën a def pour di ngañ ko jàppale. Ñun tamit nañu bàyyi xel si loolu, parce que ay woromi kër lañ, di góorgóorlu jéem a daan suñu doole, di wut luñ dundalee suñu njaboot, ànd ak boole ko nag di fexe di respecté lii sart réew mi doxee. Loolu nag bu ko ab citoyen mele nekk si ab ruq di góorgóorlu si loolu, war nañ di ko bàyyi xel si anam bu nekk. Waaw.
Waaw, dëgg la. Kon papa, bu ñu la déggee bu baax, yéen daal bu ngeen sañoon gouvernement bi aide yi nga xam ne ñoo ngi koy jox ci yeneen secteurs yi, ñu boole leen ci, ndax yéen tamit jamono ji moom seen secteur bi corona bi laal na ko lool.
Waaw. Corona bi laal na ko lool, laal na ko lool sax. Am na nag ñoo xam ne gouvernement bi kii na leen pour jox leen ay masques ñu ñaw, mais loolu moom fa xam si ñum dem, am ñoo xam ne demul si ñoom.
Ñëpp kiiwuñ ci.
Dëgg la nag, yëf yi moom mënut a daj ñëpp, waaye nag ñi fexe di góorgóorlu daal ba kenn ku nekk lu mën a xew ñu di si gis sa bopp daal, am na solo trop. Waaw, am na solo trop.
Waaw Pape.
Yëf yi nag moom mënut a demee na mu daan demee, ndax fii lii moo ko waral. Waaye événement ren bi moom échec na, moom échec na rek, échec na rek. Ñu ñaan Yàlla nag liñ si mën a am lu mu néew néew, Yàlla barkeelal ñu ko rek, loolu rek lañ ñaan Yàlla.
Allahuma amin. Ñu ñaan tamit balaay tabaski bi jàngoro ji jóge fi, ndax tabaski bi tamit seen période la.
Waaw, c'est ça, loolu maa ngi si bëggoon a yegg si sax. Fi mu ne nii moom li ñu ñaan Yàlla mooy Yàlla yemale ko fii, Yàlla yemale ko fii. Ñu ngi ñaan Yàlla loolu.
Ba événement bi nga xam ne moom la ñuy séentu ñun te am si gën a yaakaar si suñ côté, Yàlla doxal ko baax a baax a baax, remplacer ko li passé woon passé passé, lépp loo si xam ne ay jafe-jafe la woon nekkoon ci gannaaw, Yàlla def mu gën a neex daal. Ñu ngi koy ñaan suñu borom, waaw.
Waaw papa, ñoo ngi lay jaajëfal.
Waaw, merci. Ñu ngi leen di gërëm yéen itam, ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen it si seen liggéey ak seen déplacement ñëw.
Waa 5 TV.
Lii lépp nag ngeen koy def ngir bëgg seen réew rek. Kenn ku nekk nag foo mën a ne ngay def sa liggéey rek, góorgóorlu jàpp si, boo ko defee Yàlla mën nañu booy dimbali ñun ñëpp. Loolu rek daal mooy situation bi daal, waaw. Ñu ngi leen gërëm di leen sant.
Sëñ bi, nuyu nañ la.
Merci, jërëjëf.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Waaw, tur bi?
Man Talla Djigo laa tudd. Maa ngi fii ci centre commercial Elisabeth Diouf. Maa ngi leen di nuyu yéen ñi ngi xam ne da ngeen déplacé ñëw seet si ñu, ñëw fii ci centre commercial Elisabeth Diouf. Waaw, dañu laaj nag liggéey bi ren ni mu doxee quoi. Ren moom liggéey bi moom sant Yàlla, parce que gis nga machine sax dañ ko wàññi nit pour am espace, nit ku nekk mën a toog fii. Kon xam nga kon ren moom liggéey amul, wax dëgg Yàlla ren moom liggéey bi doxul. Waaw, ni mu doon doxee moom doxewu ko quoi.
Waaw, kon korité ren bi ak korité yi jàll am na différence par rapport si ak ñaw yi ngeen di jot ak liggéey bi ni mu daan doxee doxeetu ko.
Non, liggéey bi mënul doxee noonu parce que feebar bee tax ñu bëri dañu ragal a génn, parce que bi ñu nee restez chez vous, donc moo tax léegi kenn ñemetul génn. Donc loolu nag moo indi problème bi yëpp. Am na ñu bëri ñoo xam ne sax dañu bëgg ñawlu mais dañu ragal. Te instant bi nii boo ko jëlee tamit doo ko mun a pare parce que julli bi ñëw na ba pare. Donc feebar bi moom ren moom li mu yàq bëri na lool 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 lool. Waaw, parce que surtout nag tailleur yi ñoo gën a yëg. Te tailleur yi Macky Sall dimbali leen ci dara. Macky Sall jàppale wu leen ci dara, dara leen la jàppale ci tailleur yi. Jàppale na commerçant yi, dégg naa mu jàppale commerce, dégg naa mu jàppale chauffeur yi, jàppale na transporteur yi, mais tailleur yi moom Macky Sall da leen a fàtte complètement, boolewu leen ci benn programme. Te loolu c'est pas normal. Ñun ay citoyen lañ, te ñun dañuy fay ay patente, lu leen la ñuy fay, juute yëpp la ñuy fay, suñu droit la ñu nekk. Location yi fii dafa cher, donc te yëpp dañ koy fay. Ñun ci réew mi lañ bokk, xam nga. Kon donc daf ñu war a gestu comme ni mu gëstoo ñeneen ñi, ni mu dimbalee ñeneen ñi, noonu la ñu war a dimbalee. Loolu mooy yoon. Mais waruñu bàyyi tailleur yi. Tailleur yi ngay gis ñu ñaw ay masque, ana tailleur yi ñaw masque? Bi ñu jàng métier ay masque daf ñu yëkkati woon, masque yëkkati wuñu. Mais tailleur bu demee bay di ñaw ay masque koo xam ne ñàkk na pexe. Loolu kay baaxul. Yal nañ ci Yàlla musal, yal na ko fi Yàlla jeexal, feebar mu jóge fi. Mais vraiment tailleur sonn nañ trop. Ah, buñ ko waxee tailleur sonn nañ. Donc nag.
Kon jamono ji daal bu ngeen sañoon ndimbal yi ak ci yéen, ndax seen liggéey doxul, te ba pare yéen tailleur yi korité ngeen am ak tabaski, korité bi si ngeen daan ëpp di liggéey. Kon bu ngeen sañoon gouvernement bu Sénégal fàttali bàyyi leen xel.
Mais loolu mooy yoon. Ni mu fàttali ko yeneen kii yi, yeneen organes yi, waaw, organe de presse yi daf ñoom la njëkk a sóoraale. Mais tailleur tamit ci lañ bokk, parce que tailleur tamit ci développement dëkk bi la ñu yor. Bu dul tailleur doo sol lu baax.
Dëgg la.
Même président bu solo, tailleur yee ñaw mu solo. Bu tailleur yi ñëwul du solo. Kon nag dafa war a gëstu tailleur yi, parce que xam ne tailleur yi tamit aussi am nañ ay besoin, ay père de famille lañ, ñaata nit la ñuy yor. Donc loolu la war a xam quoi. On a essayé que mu jéem a xool nag, jéem a xool nu mu def ak tailleur yi quoi. Mais su seetaanee nii rek, ah, dana métti ci tailleur yi trop, parce que heure bi daan na fekk yow doo am foo nelaw sax doo ko mën. Liggéey bi da daan bari. Fu ne lay nit yi jógee, ñiy jógee Côte d'Ivoire, ñiy jógee Nigéria, fu ne lay étranger daan jógee fii di ñëw di ñawlu di yóbbu. Malien yëpp daan ñëw fii quoi. Mais ren gisoo kenn, gisoo kenn, ay benn benn sénégalais ngay gis ñu ñëw, xam nga. Kon donc état bi nag war na jàppale tailleur yi, parce que bëggoon nañ ko kaas, amuñ fu ñu ko jaayee. Ndokk yow bi nga ñëwee ñu wax ko mu dégg ko, na gestu tailleur yi. Tailleur yi ci lañ bokk, mbaam gàtt na mais ci jur gi la bokk, voilà.
Waaw, kon ñoo lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla jàppale, yal na Yàlla jàppale seen chaîne bi ba ngeen dem ba fu ngeen ko bëggee, yal na leen ko Yàlla defal ci barke weeru koor gi. Jërë ngeen jëf.
Xanaa ñu ñaan tamit yaay booy.
Waaleykum salaam.
Nuyu nañ leen, tur bi?
Maa ngi lay fay, Ndeye Sow.
Waaw yaay, tey waa 5 TV ñoo la seet si woon pour xool seen liggéey nan lay demee si jamono coronavirus bi. Comme ça ndax korité yi jàll ak korité ren bi amulul changement.
Waaw, sant Yàlla rek, sa am na changement bu bari, waaye sant Yàlla rek, dañu sant comme Yàlla moo fi wàccee feebar bi, yàlla na ko suñu borom jëlee ci kàttanam ak mbaaxam ci barke weeru koor bi. Am na changement bu baax, mais dañ koy sant sama borom rek bu baax. Ñu koy sant bu baax.
Ñaw yi ñoo ngi ñëw ni ñu daan ñëwee wala?
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant bu baax, ndànk-ndànk rek par rapport ak bu njëkk ba, mais dañ koy sant sama borom bu baax.
Mais marché yi nga xam ne dañ koy tëj 18 heures, est-ce que arrangé na leen? Ndax yéen jamono ji dañoo gis ne tailleur yi dañ doon veiller bu korité bi desoon ay 10 fan wala gën kaa kii, dañ daan veiller, duñu nelaw guddi gi, dañ doon fanaanee ñaw. Est-ce que marché bi ñuy tëj 18 heures dina la arrangé?
Waaw, xam nga moom lu ñu def rek arrangé nañu parce que amuñu pexe. 2 jours la ñu daan may, léegi may nañ ñu lundi ba samedi. Ku amul pexe moom pexe la rek, comme noonu la ñu may moom baax na.
Waaw, kon yaa ñu ngi lay jaajëfal. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo lay fay.
Waa, tur bi?
Maguette.
Waa Maguette, tey waa 5 TV ñoo la seet si woon pour xool seen liggéey jamono ji nan lay doxee, ndax ñëpp xam nañ ni tailleur Korité ak Tabaski ci lañ daan ëpp di liggéey, seen liggéey ci la daan gën a yokku. Mais ñu gis ne ren jii dafa tombeek situation bu doy waar, te mooy feebar bi dugg ci réew mi. Est-ce que nit ñi ñoo ngi ñawlu si comme ni ñu daan ñawloo?
Waaw, non, neexut benn, neexut benn par rapport ak yi passé, parce que heure yii nii dafa doon fekk gars yi duñ jël ñaw. Heure yi dafa doon fekk ñu fees, duñ jëlati ñaw, commencé fanaan ak yëpp. Instant bii nii 17 heures dañuy wàcc wala 18 heures. Te aussi tamit ñaw yi gisuñu ko quoi, par rapport ak comme ni mu doon ñëwee. Gars yi parfois dañuy wax, mais xam naa dañ ñàkk xaalis nag ak dëkk bi ni mu demee nii. Ok, ak Covid bi. Covid bi am na changement bu baax a baax, am na changement, mais sant Yàlla daal, sant Yàlla, mais am na changement bu baax a baax. Heure yii nii daf doon fekk duñ jëlati ñaw. Oh, marché bi day fees dell boo duggee fii, mais boo xoolee gars yi ñu bari ubbi wuñu sax, ñu bari dañ mujjee obligé toog parce que dañuy ñëw duñ gis job, xam nga, ak déplacement bi, paas yi metti, xam nga, moo tax dañuy mujjee obligé toog. Am na changement bu baax a baax, mais ñu ñaan rek Yàlla jeexal.
Waaw, kon Yàlla na ko fi Yàlla jeexal balaay Tabaski bi, ngir comme Tabaski bi ngeen mën a dabaatu li ngeen kii woon. Waaw, xam nga nag gis nañ kii président de la République di jàppale secteur yu bari, yu si mel ni transport bi ak ñi nekk ci média yi ak yu ni mel. Mais yéen tamit, yéen tailleur yi, comme seen liggéey doxul, lan ngay wax état bu Sénégal?
Waaw, état bi jàppale yooyu muy def, tailleur yi gisuñu ci seen bopp. Waaw, te ñun depuis mu commencé ak léegi, ñun bokk na si ñi mu gën a méttee seen côté, parce que ñun ba mu commencé metti mooy ban waxee ne gàmmu amatul, xew amatul, xam nga. Donc tailleur bu fekkee ne arrêté nga xew ok, avant 2 mois avant.
Ndax du Korité bi kese, Ndax mariage yi amatul,
mariage yi amatul, xew yi, gàmmu yi, màggal yi, yëpp dañ ko annulé, xam nga. Ñun depuis boobu gisuñu si suñu bopp. Xam naa état bi xaw ma daf ñu fàtte, xaw ma. Même kii yim doon maye courant yi, marché yi bokkuñu si. Gars yi parfois sama gars yi am nañu si dem Sénégal, mais danay wax carrément ne la marché yi bokkuñu si. Waaw, mais ñun nag benn instant Sénégal lañ bokk, comprendre te ñun Macky Sall, man personnellement bokk naa si ñi ko fal, xam nga. Mais si Covid bi nii man dama ko si weddi. Si barke Yàlla dama ko si weddi, bokk naa si ñi ko voteel, xam nga, parce que ni mu waroon demee demeewul noonu. Donte ñun sax yaakaaruñu état, xam nga, ñun moom suñu lépp dañ ko teg si Yàlla, xam nga. Mais boo demee bay jàppale rek, yow jàppale ñëpp, comprendre. En même temps jàppale bi du demee noonu, mais dañ koy médiatiser, xam nga, politique bi, comprendre. Te fekk na demeewul noonu. Waaw, sa askan nag boo leen jiitawee, buñ toogee si yenn situation yi, da leen di taxaw, xam nga. Am na ñoo xamante ni même ñun ñooy sant Yàlla, mais am na ñoo xamante ni seen loxo jotul seen ginnaaw, ñeneen ak ñeneen, xam nga. Mais ñoom affaire yi métteewul seen côté, comprendre. Ñoom même surtout affaire oto yi nii day métti si ñun. Kon man maa ngi ñibbi Guédiawaye, su ma wàccee aller retour damay paas ay 1500, parce que oto yi dañ koy dagg daggee dagg daggee, comprendre. Xam nga ñoom parfois mesures yi ñuy jël duñ si xalaat askan bi quoi. Waaw, parce que ñoom méttiwul seen côté, waaw.
Waaw, dëgg la, kon ñoo ngi lay jaajëfal.
Ok, di kontaan si yéen ah.
Asalaamaaleykum sëñ bi, nuyu nañu la.
Waaw, waaleykum salaam wa rahmatulah soxna si, ñu ngi ziar baax, fay nañu bu baax a baax.
Tur bi?
Man Papa Dame lañ may wax, Papa Dame Seck.
Papa Dame HLM 5. Waaw, waa 5 TV ñoo la seet si woon tey pour xool seen liggéey si jamono mbas mi nan lay doxee, Korité ren bi ak Korité yi passé, ndax amul changement.
Ah soxna si, laaj nga lu jar a laaj, ndax Korité ren bii fii nga ma fekk nii 2006 laa fi nekk, c'est la première fois ma gis Korité bu mel nii, te yan nam yem fii. Gars yi dañ daan ñaan bu déwén na may ñaaw, yan na mel ni ren, waaye déwén moom yan na bu mosaan mel ni ren bu soobee seen borom, yan na mel ni daawaati jékkeñ, waaye ren moom yan nañ si Yàlla musal. Ren moom kenn ñaanu Yàlla dara mel ko, ndax corona bi kor na lépp.
Vraiment téer sonn nañ. Gis nga HLM, y a pas de bruit, amul dara. Téléphone sax bi la ko wax da ngay jox déplacé wu dem wuyu, dem mën a wax téléphone. Xam nga ba pare état bi seetaan tailleur yi. Ñun ñu ngi nii HLM, centre commercial Elisabeth, liggéeyuñ dara. Gaa yaa ngi boole ko si àll bi. Xam nga tailleur yaa ngi fii, ñu fi jot a nekk, benn client ñëw.
Kon ñaw yi ni mu daan ñëwee ñëwee.
Waaye waxu ñun heure bi da nga naan ñu may jël ñëw. Ba tey ji boo andee ñëw ma jël ko. Ba tey jii nii boo andee ñëw dama koy jël te dama koy ñëw te diñ fanaan. Y a pas de fanaan, 18 heures ñëpp wàcc, kenn fanaanu fi. Moom daal yenn Yàlla musal si mbas mi. Vraiment mbas mi moom ñun téer yëg nañ ko bu baax a baax, surtout ñun borom kër yi. Xam nga ndimbal gi ñuy wax ba léegi kenn gisul dara, ñu ngi koy dégg rek ay ndimbal yi fi nangam nangam, kenn xamul. Mais daal yàlla na Yàlla dool sutura rek, yal nañ bokk si xaaj bi koy nettali vraiment. Waaye 5 TV ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, jërëjëf waay yaa.
Waaw soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa lay fay.
Tur bi?
Marème Ba.
Marème Ba, waaw, waa 5 TV ñoo ñëwoon seet si leen tey pour fekk leen fii pour xool seen liggéey nan lay demee par ci période mbas mi, ndax xam nañ ne yéen tailleur yi Korité moo doon nekk seen période ak Tabaski ci ngeen daan gën di liggéey. Est-ce que ren yéen a ngi ciy gis seen bopp?
Ah, tuuti rek, parce que instant yi moom client yi ñëwuñu te liggéey dafa taxaw carrément. Feebar bi moom yàq na lu bëri dëgg Yàlla.
Kon ni ngeen daan jotee ñaw temps normal ak temps bii nii bokkul?
Non, bokkul. Instant yi moom ki ak gisuñu client, dëgg Yàlla gisuñu client, da nga gis benn benn, voilà, furaatu rek moo fi nekk instant yi, dara doxul.
Léegi nga yaakaar ne lan moo tax client yi ñëwuñ?
Xanaa feebar bi dong la, feebar bi rek la, ñëpp ragal tiit. Waaw, dañuy ñaan Yàlla na Yàlla nañ ko saafara si jàmm ak salaam, waaw.
Léegi yéen lan ngeen bëggoon a wax gouvernement pour nga xam ne ñu jàppale leen ko, parce que jamono ji secteur yi nga xam ni feebar bi laal na leen yëpp ñu ngi leen di jàppale. Yéen tailleur yi, est-ce que yéen gis ngeen ci seen bopp si njàpp dimbal boobu?
Xanaa location rek, location yi moo métti, location yi place yi dafa métti te borom place yi ñu taxaw nit ñi fay fay leen fay leen, loolu dong la mooy xaw a ubbi nit ñi, parce que liggéey tamit doxul tamit, loolu dong problème boobu la ñu am, voilà.
Waaw, kon ñu ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup, merci.
Waaw, kon mbokk internet yi ñoo ko gisandoo, xam nga lii lañ leen jëlalee woon fii ci marché HLM. Waaw, tailleur yi nag daanaka kàddu gi benn la, ñoom ñëpp nee nañu mbas mi laal na leen lool, ndax seen liggéey nam doon doxee doxeetu ko. Waaw, ñoo ngi sàkku tamit gouvernement bu Sénégal gestu leen, ndimbal yi nga xam ni ñoo ngi koy ndimbali yeneen secteurs yi, ñoom tamit yelloo nañu ko, ñoo ngi sàkku ndimbal boobu noonu. Xam naa nag fii la ñuy yem ak yéen rek, di gërëm suñu caméraman Sidi Laay Laay Maxtaar. Waaw, man la woon nag seen xarit Ami Dem Senghor, ñëwaloon leen fii ci marché HLM.